Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci yeneen jotaayu xam-xam sur Bprod Média ak Bour Gueweul. Tey nag ma dalal fi sama sang, sama soppe, sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacké. Ñu fas yéene waxtaanee nag ay ponki xam-xam, waaye rawatina nag laal ci actualité bi ñëpp di xaar, muy diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Sang Mbacké, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan sur Bprod Média.
Ok, aoudu billahi min asheytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qul wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbirhu takbira. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi Muhammad rasulillah. Ñaan saa borom tabaaraka wa taala dimbale ñu nekk ci kaso yi, Yàlla saa borom dogal ñu tëj, ñu génn fa, nekkaat ci seen jàmm ak seen njaboot. Ñu tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla na saa borom fëgg seen bopp ba mu woyof tooy, mën a jug doxaat seen soxla, nekkaat ci seen liggéey ak seen aajo. Di ñaan képp ku nekk ci ay jafe-jafe rek, Yàlla na saa borom tegg la ko ci nu mu gën a gaawee. Di nuyu fépp fu ab jullit di nekk, képp sax ku di jullit, fépp fu doomu aadama nekk, ñu ngi lay fekk fa nga taxaw di la nuyu, nuyu yu gën a tedd te gën a màgg. Bismillah.
Di fàttali rek ñiy seetaan ne Serigne Saliou Mbacké dimbali jaam ñi rek moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla, ndax bu dee lu mu dundee am na ko, lu as gor de am am na ko, te Yàlla boole na ko ak mbooloom. Waaye nag jamono dafa toll foo xam ne ñi war a wax bu noppee, ñi warte wax rek ñooy wax, te ñi warte wax nag bu ñu waxee musiba am. Serigne Saliou, fi ma njëkk ak yow rek mooy actualité. Ku ne xam na ni wax ci làmb sax naam dafa metti, waaye nag comme lu concerne réew mi yëpp la, Balla Gaye 2 Boy Niang, coow li bari na ci, Serigne seen ci wax guddi ak bëccëg.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla da dogal ne ni nga ko waxee léegi, ay mbooloo yu bari ñu topp seen ginnaaw, te ñu yaakaar bëri na. Kon nag du ñu nangu nit di jaar ci ñun di yëpp aw nit, wala di xeeb aw nit, wala te ñun fi ñu bokk ñëpp xam nañ ko, bokk na ci gën a mag ci àdduna muy yoonu murit. Kon Yàlla bu dogalee ñu bokk ca te taawoo ka sos yoon jur suñu waajur muy si Mourou Moussa. Kon nag du am yoo xamante ne du rafet ak di Yàlla ñu toog di ci wax muy mbirum caaxaan yooyu. Waaye nag comme man nag day yoo xamante ay xeetu fo la, daana am na nag ñu féete wàll googu di ci wax. Waaye ñun nag doon ñu sax lépp la ñuy xam, lépp noo am ci àdduna Yàlla dañu ko wan, wallahi azim. Waaw, lépp lu nar a xew ci àdduna Yàlla dañu ko wan. Bu fekkoon ñu gis lépp dañ koy wax, kon kenn du déggu kenn, ñëpp ñun la ñuy déglu. Waaye nag comme Yàlla notoo ñu bokk fu baax ci askan wu rëy, ñëpp xam ñu, kon du ay teggin, du ay xel tam ñu toog di wax ci mbiru caaxaan yooyu. Waaye comme man mbiru caaxaan yooyu nag, waaye xam naa daal, am naa nga xoolaat ñeneen, waaye mbiru caaxaan yooyu xam naa daal dama koy jégul daal. Waaye lépp lu ñu laaj ci xam-xam nag, incha Allah rabbi, mbirum ñaan Yàlla dinañ si waxtaan. Waaye mbiru caaxaan moom xam naa dañ koy jégul baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf Mbàkke, wax na dëgg, nit ku ci nekk ak lii cëram. Cëram mooy jàng alquran ak di ko jàngale ak tegu siraatal mustaqim. Ci loolu la nekk, ci loolu lañ ko xamee ba ñi muy jëflanteel, bu mu jëflanteel ak ñoom seen xol sedd. Secret Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, secret Sëñ Saliou, Sëñ Saliou mi nag moom day nekk ci doom Sëñ Aliou mu Sëñ Moussa mi taaw Sëñ Tuubaa.
Allahu taala anhu.
Doon sax man damay faral di wax ni ma ko waxee, man du ma ndamoo fi mu bokk. Dama bëgg fi mu bokk di ma ndamoo. Doon te gis xam nga bu baax, gis nga li kenn ëppale mbooloo, lépp lu dem am naa ko. Mën naa toog sama lépp di dox, waaye bëgg dimbale jaam ñi ak gis na jaam ñi sonn nañ. Rawati ci burum ñi ñaan Yàlla. Te ñaan Yàlla daa bokk ci ngàndaay jullit, muy addaa al mu'min. Te gis nga fi mu nit ñi dem ba décoration bi moo tax ngis nit ku am lu du jeex xëy xëy faatu. Waaye nit ku am lu du jeex xëy xëy ñàkk ko. Wala ngis koo xam ne ku ñëpp amoon ci mu yaakaar la, waaye day dem ba yaakaar yëpp tas ci moom. Loolu li ko waral ci boppam moo di bàyyi boppam, sàggane boppam ci wàllum ñaan. Léegi bu ko defee nag ñaan, te gis nañ ñu bëri dugg ci, waaye mel na si xaw a yàq. On sax métier mooy gim rek, am na sax ñu si bokk di ko yàq. Boo xoolee mécanicien, am na ñoo xam ne da nga jox sa oto 5 nit duñ ko mën a liggéey. Menuisier noonu, ci maçon noonu, mbir yëpp mbir moo gisee am na ñu si dugg ñoo xam ne mokkaluñ ko. Waaye mbirum ñaan Yàlla ci boppam day loo xamante ni bu yàqoo rek du baax. Te gis ni am na gone yoo xam ne buñ ci yàggee rek mën naa yàqu. Moo tax ñuy ñëw ngir li ñu Yàlla may, li ñu Yàlla xamal, ñu si dimbale jaam ñi. Loolu képp ñu si dugg, waaye loolu, waaye du leneen.
Boobu ba tey yaa ngi jëflante ak ñun ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye koo jëflanteel mu ne gongo. Ñun yàgg nañ ci mbir yi. Bokk it ci kër gi nga bokk di fa ay taalibe. Waaye jotaguñ ci yow safaan.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, loolu day sant Yàlla, ndaxte Yàlla day maye. Yàlla mayoon lépp mi ngi fi, dara jógu fi. Waaye ndax léeg-léeg nag gis koo xam ne day nekk ci ay jafe naan si man kat dem naa la man 15 yoon, ñàkk naa yaakaar, waaye yoon am naa ci yaakaar ngir Sëriñ Tuubaa. Waaye yaakaar googu mu am, ñu dañuy fexe ba yaakaar googu duñ ko tas. Am ñoo xam ne da lay ñaanal, waaye ci bis bi lañ ko tàmbalee, bi balaa ñett fa ñu sëñ wax dëgg Yàlla may ñaanal gis naa ko. Day dem ba duñ ko gëm, téléphone li nekk ci ay message ak sant ak bay jooy, kenn xamul mu toll. Waaye loolu secret mooy nit ki war naa toll foo xamante ni loolu ñaan borom Yàlla mën na ko def. Waaye loolu nag yóbbu ci boppam.
Waaye ñun nag bokk nañ ci ñi nga xam ne am nañu yaakaar ni waxtu bu ñu jëkkalee suñ kurus rek, xanaa dara bañu ko jël, waaye waxtu bu ñu tëjoo ci nekk jël suñ kurus, wallaahi azim, aajo lu métti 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 Yàlla saawa na.
Jarta bind, jarta jox.
Jarta dara, waaw, kurus rek.
Waaw, cër bi.
Bu ma xamee saa aajo ba dugg ci ne tëj, wallaahi azim, aajo lu mu diis diis diis, lu mu foor foor, lu mu mat di mer ci àdduna, wallaahi bu ma tëjee sama kurus gi, mu ngi xëy Yàlla def ko, waaw.
Waaw, wax na dëgg de, ku ñu sëñ Aliou Mbacke mooy sa maam, ku ñu sëñ Cheikh Aliou mooy sa baay, ku ñu Cheikh Modou Moussa Mbacke taawu Xaadimu Rasul mooy sa maam, moo jur sa maam. Dëgg-dëgg càll la googu, loo ñaan sama borom nangu ko. War na Yàlla na. Sëñ ba tey ci yittee jaam ñi ak soxlay jaam ñi, bokk na fi mu nii ci réew mi li nit ñi daw lépp mooy ci wàllu mbëggeel, wàllu noob diggante. Moo xam ñaar ñuy sëy te bëgg am jàmm, mënuñu ko am, jëkkër ju mel ni man di bañantoo ko def lu ne, wala soxna soo xam ne mun laa déggal.
Waaw, nopp tamit naa damay faral di wax du ñëpp laa ko defal, ndax da gis ñoo xamante ni da nga leen def waaye dañuy dem di ci lor jigéen nga. Te loolu dañ ci am bàkkaar, am ci mbugalu Yàlla, te loolu baaxul. Ndax doomu aadama daa foor, ndaxte nit bu fekkee Yàlla dogal moom jublu la, nga ñaan Yàlla ba Yàlla dogal kooku jublu la, waaw, kooku lépp lu mu def ci ab safaan rek, yow mi ko ñaan da nga ci am
part responsabilité.
Loolu moo tax, waaye moom bu fekk gis naa caaxaan taxu laa jóg, ku sonn nga ci jigéen gi te gis naa bëgg nga ko tam, wax dëgg Yàlla, ba gis naa ne takk da nga des moom, boo ma defee li may def moom, balaa une semaine boo ko ñaan ñu may la moom.
Ak nu situation
lu mu mën di mel, lu mu mën di mel, ko bëggu la, xeeb na la, yoroo dara, moom yor àdduna si biiram ngir bëgg mu takk la, ba mu si jubóo, incha allahu rabbi, balaa une semaine boo ko ñaan ñu may la, wala moom sax moo naal ñoo ngi ñaan si.
Ku bëgg sa jëkkër dem ci yow nag?
Waaw, loolu tamit da nga jox loo xam moom incha allah boo ko jëfandikoo moom dootu mën dem fenn. Mais bu xelam nekk feneen sax, xelam du xolam du fa mën a dem. Waaw, du mën a dem fenn daal, ci yow kese day mel ne sax ku la ragal, waaw.
Ku nekk bitim réew di liggéey ab tubaab.
Waaw.
Wala nga am soxna tubaab, bëgg mu jox la bopp.
Waaw, loolu moom lu ñu yomb la. Da gis ñoo xam ne tubaab neexut a jàpp.
Waaw, tubaab neexut Liggéey, waaw,
waaw, loolu moom xanaa da nga sew ku am xam-xam rek. Waaye tubaab bokk nañ ci gën a neex a liggéey. Waaw, tubaab, waaw. Da ngaa sew ku am xam, waaye man bët yi may jaar moom, ku ma si ñaan ci bis bi balaa suba, balaa ñoo xëyee da nga dem si ñaan, gis naa ko. Bëri na foofu ay clients yu nekk foofu yoo xam ne maa leen
Man kay maa ngi gis facture Ria yeeg.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog,
macha allah, di wane ni que yaa ngi.
Waaw, moo tax résultat moo wóor, résultat moo wóor, résultat.
Résultat.
Maanaam kii liggéey ak kii liggéey toog di wax rek, bu weer dee duñu am résultat. Waaw, kee da fayoo ko, kii kee du fayoo ko. Waaw, noonu la.
Jigéen ñi nag chaque jour ñu yóbbante ma ci sëriñ si. Waaye kii moom dañoo am yaakaar ci yow. Léeg-léeg gis ku sëy 10 at, Mbàkke, doom tëkku.
Ndeysaan, loolu wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Loolu nag bëri nañ ci ay turandoo buur, bëri nañ ci ay turandoo. Waaw, ñoo xam ne dañ daan sii li may at wala si mënuñu am doom. Dañuy dem ba dañuy tiit wala jaaxle, yaakaar ñi moom Yàlla dogal mënuñu am doom. Waaye wax dëgg Yàlla, bañ ñëwee ci ñun te Yàlla dogal ñu am ñu njaboot. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu moom secret bu wér laa ci yor buur. Bu ma joxee mi nga naan ko ci guddi gi, wala sa naan sa borom kër naan ko ci guddi gi, ngeen jaxasoo. Bu ngeen xëyee, boo koy toogee tuuti rek nga Waaw, incha allah.
Nga gis résultat. Allahu akbar.
Loolu moom
Waaw, mu ngi noonu, nee naa leen fi mu bokk secret yi gune new fa de, na leer de, ndax ku xam Daaru Xudoos, wallaay ñun ñi fa bokk xam nañu ni mu demee. Mbàkke, jigéen ñi ba tey dañuy yóbbante, ñu ci bari faru rab solo la leen.
Waaw, faru rab dana tee nit ba nit bëgg la ba war laa takk, ba waxaale, bay waxtaan ak mbokk ma juboo moom ngeen, yow soxna tamit say mbokk juboo ngeen takk sëy bi. Waaye gis ne bu demee daal ba desul loolu jàpp bis rek mu yàqu. Waaw, nit dan na gis jigéen da gis ko mel na na mu war a mel, ku gis war ko bëgg, waaye gis ni nit dee dugg ci moom ba war koo takk, bëgg ko ba dara lu mu takk mu yàqu. Loolu koy mooy faru rab. Waaye faru rab boobu ci bopp moom takkal ko nit moo yombut. Da ngay gis koo xam ne da ngay gis jigéen gu la si ma wax dëgg Yàlla ñaan naa ay sëriñ sëriñ ngir bëgg borom kër, waaye ñaan gisuma dara. Waaye faru rab dafa jafee faj. Waaye am nañ ci buntu yoo bu ñu fa jaaree, incha allah rabbi, moom faru rab dañ ko neexal ba lim yow li nga bëgg ci yéen, li nga bëgg ci góor da nga ko am ci diir bu gàtt gàtt.
Rab bu yàqal nit ki nag. Yàq alalam.
Waaw, yàq da ngay gis koo xam ne
Xam nga rab léeg-léeg ñu boole ñu nduróole ko sax ak cat.
Waaw, bokkul. Waaw, rab moom baaxul. Waaw, cat moom li ñu bon moom rab moo gën a bon, parce que rab moom man nga mënoon ngaa nekk ku am wërsëg, koo xam ne war nga sa biddu ci milliardaire la bokk. Waaye gis na nga dund ma dee doo am dara. Waaye gis koo xam ne am na ay milliards, waaye day jékki-jékki ñàkk ko, wala lu mu yor du taxaw ci sa loxoom. Mën naa téye 100 million tey, waaye balaa weer du xam fu mu ko jaar. Waaw, gis koo xam ne mën naa dal ci ab coût 300 millions, balaa 3 weer nga dégg mën a jeex na. Wala ko waral moo di rab da koy yàq. Rab moo rab mën naa nekk ci yow tamit, nit mën na laa am yéen na jox la 500 millions, ba ne bu sàngam nga ñëw jox ba dara desul lu mooy ngeen signé, muy nga dem jot ci, waaye gis na da ci génnaat. Loolu rab da koy def. Rab moo boobu tamit mooy war mën ngaa gis ne kilifa gu am solo boo xam ne bu la gisee mën nga see njariñ su àdduna yëpp a ne si njariñ, waaye du dara du def lu dul ngeen dem ngeen waxtaan ba gisante, gis mu am échec.
Rab yàqu na, rab lu bon bon la, waaw. Waaye moom rab boobu ci boppam itam am nañ ci bunt yoo xam bu ñu fa jaaree, incha Allah, mën laa may jàmm. Ba lépp loo bëgg si jëmi bopp danga ko am, incha Allah.
Sëñ bi, ki bëgg kaaraange ba mucc ci cat ak pexey noonu.
Waaw, 2023 bii ñëw nag, gis naa ni gone yi ku ci amul kaaraange ba yow nga jéem a xool, jéem a teel a fay say bor.
2023 bi.
Waaw, bii ak ndaxte day am lu bon loo xamante ni lu bon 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 ñoo xam ñu ngi ko waajal ci réew mi, mu di tàccu. Tàccu baaxul. Lu bon bon la bon la.
Mooy surtout casserole yi ñu nar a fëgg.
Waaw, man koo sax wax dëgg Yàlla du ma foo du ma fa dugg, waaye tàccu daal lu bon bon la ci réew. Rawatina réew mu ay kilifa tëdd yi ñoo jaamu Yàlla, nekk ci daw nelaw guddi. Waaye sa guddi daa nekk ci liggéey Yàlla, jaamu Yàlla, comme mel suñu tubaab si Alaaji Malik Bu Kunta Njaasaan, Baay Ñas, mag ñooñu xam ne seen dund yëpp nga jeexal ci jaamu Yàlla. Ñu wax dëgg ñoom jàpp naa buñ réew muñ nekk jaamu fa Yàlla ba tëdd di dallu ngay ñu fay nekk di tàccu ak di yëngal.
Di fëgg ay kubéer ci rek.
Loolu lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw, dara joru ko. Ma te ma wax dëgg Yàlla man ne du ma fa dem, te ku ma déggati maa ngi ñaan bu fa dem. Ndax loolu moom jëru ko daal, jëru ko, wax dëgg Yàlla jëru ko. Ndaxte yenn yi kenn du xam ne mu nur daal. Ndaxte réew mi ay kilifa dañoo war xaar Sénégal ban Sénégal la nekk buur, il faut ñu xamaat. Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ni moo waroon gën a màgg ci àdduna. Bokk ci réew yi gënoon tedd ci àdduna. Ndax ñi fi tëdd fii ci ay mag bëriwul fu mu tëdd ci àdduna. Kon nag réew moom noonu war nañu xoolaat jikko yi, defaraat comportement yi baax. Sénégal damay faral di wax ne bu fekkoon ne bis set budget bi 100 milliards la ci boppam, nit mënu ko defar. Waaw, président mënut a defar réew, ministre mënut a defar réew, député mënut a defar réew, ay jikko moo ko defar. Sénégal jikko yi moo yàqu. Jikko bu yàqoo nag ci boppam moo war a réew mi sax baaxu ci réew, jikko ju yàqu di dem ba deltu ginnaaw réew. Waaye Sénégal ngay dégg man pétrole fenn fi, gaz fenn fi, nga jëy ñu fàtte ko. Waaye Sénégal war naa am, meloon naa mel ni ay Dubaï wala ay Qatar. Waaye li ngay tax du mel ni maanaam jikko yi moo yàqu ci boppam.
Dëgg la.
Jikko yi yàq na.
Saaga, xaste, saaga as gor.
Xasante, nekk ci Waaw.
ouvertement, saaga jabari sëriñ. Xas ko, jiiñ ko njaalo.
Te maanaam te loolu du yoon. Yow am nga droit far fa la neex, man yow man naa doon sa sëriñ, yow sa sëriñ laa xam nga. Ci man nga jébal, waaye fa nga far man faruma fa. Te loolu wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Te moo gën sensible. Ñaar ñu bokk ndey baay man ñoo bokk benn kër. Kenn ku ne faral kii, faral kii, kii faral kee. Te du wàññi dara.
Du wàññi dara.
Waaye force ki nga faral ko wala faral wala nga saaga ma. Wala nga may wax lu ñaaw, génne sama photo ci internet bi, loolu c'est pas sérieux quand même.
Loolu baaxul.
Loolu moo tax xoolaal daal. Moo tax may faral di wax ne jukko yi maanaam fekk defaru rek du mos defaru. Te jukko yi dafa yàqu. Waaw.
Dëgg la, dëgg la, Mbàkke wax na dëgg. Li ko war lii rek mooy wax lu baax. Ginnaaw ñaan Yàlla ak jëflante, li ko war mooy wax lu rafet ak wax lu baax. Ndax fi mu bokk su gisee luy ñëw ci réew mi te amu fi place it, bokk na ci responsabilité am mu wax ko, ndax li muy doon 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 gune am na mbooloo mu bari mu topp ci ginnaawam, yaakaar ko di wéye ci ay ndigalam, di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Serigne Saliou, ma dikkaat rek ci beneen point, mooy dama gis ni waa bitim réew yi souvent wërsëg yomb leen, di gis ko fa def at yu bari.
Ndeysaan, loolu ñoom tamit dama ne mujj ñëwante, moo tax maa ngi lancé message tamit sëriñ si, bu ñu mënee di bàyyi xel daal, ndaxte ak lu am la. Da gis koo xam ne ndeysaan, da ngay gis ko man sëriñ bi wax dëgg Yàlla lekk naa fi at, lu ma liggéey def naa ko sëriñ si, te gis mu daal ñii dañ may boole ke wala ñii dama yow di ma jot, te loolu xam nga àq la. Nit moom bu amee ci yow yaakaar rek, doon sax nga tibb suuf jox ko sa Yàlla maa Sëriñ ba gën a mag ci àdduna nga dem toog fa dafa ñaan, yaakaar mu moo la fa yóbbu.
Wallahi dëgg la.
Te ba amaana moom sax xamul dara, waaye boo demee bu la ñaan da ngay gis lam la ñaan la ko war mooy yaakaar yi nga am ci moom, te Yàlla du tas yaakaar, Yàlla buur bu bëri xéewal la. Waaw. Waaye nag bu fekkee defee da nga gis ñoo xam ne naan sim bi ñaan naa ba sonn gisuma dara, waaye lu ko waral ci boppam da nga gis koo xamante ni tasegut ak ka nga ko war a ñaanal. Waaw. Waaye man wax dëgg Yàlla, waaw, man ñi ma ñaanagu ñëpp damay faral di wax ne képp koo xam ne aajoom du faju, man du ma woo. Waaw, loolu moom ñaan naa ko Yàlla, képp ko aajoom faju, aajo ñëpp faju du ma woo. Moo tax ñi may ñaanal ñëpp, képp ku ma ñaan wax dëgg Yàlla boo xëyee da nga indiwaat keneen. Waaw, man moo tax daa nga ñaanal li ma ay gën ma jaay.
Waaw, fi nga dëkk de mi ngi fi dëkkee ba tey bougé woo.
Waaw, bougé.
Toxu woo.
Toxu waaw, dëgg.
Même numéro téléphone nga yor. Ku ñëw fekk la fi. Amul secrétaire.
Déedéet.
Amul sëñ bi daa fatu. Amul sëñ bi maanaam dafay dallu. Muy lu ama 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 am solo si Saliou. Xanaa fi ñuy tëjee rek suñu point bu mujj mooy wàllu ngóora. Di nga gis man ku ma woo ne ma rab moo ma ko def.
Waaw, ngóora tamit dafay nekk loo xamante ni jamono dafa bëri, muy néew kàttan, te néew kàttan yi koy waral tamit bëri na. Rab doo koy def ci mooy jaxasoo, gën di jaxasoo, donc boo ko li gën a gaaw a def. Te loolu baaxu ci gën di jaxasoo ak ku la jege, ay jaxasoo di sëy la rawat na, xam nga loolu mbiru rab la. Te loolu boo ko defee boo dee tas yaakaar yooyu bon bon la. Waaye kàttan googu Yàlla dogal ne moom am nañ ci loo xam bis bu la ko joxee moom, boo daan yëg benn da nga yëg 10 moom. Incha Allah, waaw.
Te doo am benn effet.
Doo am benn. Maa ngi lancé message nit ñi xam dañuy faral naan sunguf.
Waaw, kattan sunguf ma am na yoo xam ne mën na leen sax rey, loolu baaxul. Parce que xam man day am na ku ma ma soo ne ma sim bi am na sunguf si ma joxoon, sëriñ bi ma joxoon, waaye sunguf si daal dama am lu ma def sama biir, sama biir.
Sunguf bant la.
Day métti, waaw.
Bant la, du rees.
Waaw, du rees, waaw. Loolu baaxul. Waaye nag ba tey tamit am na fu mu bëgg, waaye kattan googu ci boppam li ma ci yor man amul benn effet secondaire. Amul sax sunguf, ndox la. Ndox la, waaw. Mooy maa wi la laa ko tuddee. Day fa jaay sax saafara yi nekk, gàngoro yi nekk ci yow yëpp, ay tookeeg ci façon lépp doo koy dindi ci yow. Waaye itam sànq am fu am solo foo duggoon, muy mbirum kaaraange. War na fi jaaro yoo xamante ni bis boo ko takkee, jaaro yi moom bàggul islam du ko tuddee, am naa fekk du ko takk. Jaaro bi moom du ñëpp koy takk sax. Waaye bés boo ko takkee bàyyi ñaan la sa dund. Ñu ne doon liggéey wala képp ku la jéem a liggéey da nga taxaw ci bis doo jëm, incha Allah.
Te loolu ab jaaru rek la.
Ab jaaro rek la, waaw. Dama du ma ko bañ a génne di ko gis, waaye jaaro moom nit sax gone gu ndaw sax waru koo gis, ndax am doole gu mu am doole. Waaw, jaaro bi moom maam wër naa ba sonn, waaye fu mu wër danaan fii xamuñu ko. Waaw, nit ñu dàq ñaan ci Sénégal ba ñëpp leen ragal, dem naa fa gëstu jaar, waaye ñoom xamuñu ko.
Waaw, te man sëriñ bi, man ginnaaw juddu bi, juddoo ci daara, màggee ci daara, bokk fi nga bokk, teewul Sëriñ Saliou day sonn chaque jour ci xam-xam.
Waaw, ba tey Ba tey tamit, ba tey di doon xam naa loo xam li ma xam, xam naa doon suñu bëri xamuñu ko.
ngir di gën a gëstu lu jëriñ jaam.
Waaye ba teewul ba léegi damay dem di gëstu ji. Fépp fu ma xam nit ko am xam am na fa, dama fi dem toog fa di gëstu. Waaw, xam-xam moom xam li suñu tubaab naan xam-xam yor na daal, yor na sol daal yi ñu dox ba mu dagg. Moom te la foo laa nekk, xam-xam moom du ma fi taayal. Fépp fu mu xam ne di dem doon sax ki ma dem leer na ma kii sax maa ko ëpp xam-xam, mën naa ko jàngal. Waaye naa fa dem gëstu yu xam-xam, ndax xam-xam du day. Loolu suñu waajur tamit si gañ faam dafa naan doomi sëriñ moom xam-xam doomi ku ñu laa xam xamu bokku ci.
Walaay.
Wala xam lépp, waaw, moom lépp.
Walaay dëgg la.
Waaw, moo tax lépp lu di peer Yàlla peer nañ bu noppi, waaye teewul doyul, dañuy jugaat di dem di ñaan.
Macha Allah, mu ngi noonu Serigne Saliou Mbacké, sëñ bi looy tàggoo?
Waaw kay, jërëjëf suñu buur. Ginnaaw tamit ba ñu sant Yàlla julli jot ci mu gën a màggee, ñu ngi ñaan réew mi def Yàlla tam def jàmm. Ndaxte jàmm ci lépp xaj buur.
Dëgg la.
Jàmm moo tax nga mën a jaamu Yàlla. Jàmm moo tax nga boo amee liggéey ba am alal, mooy waral nga mën a toog dund ko ak sa njaboot. Jàmm itam mooy waral ci boppam nga lépp loo bëgg am ko. Waaye boo amul jàmm itam, kon daanaka lépp looy doo tol sax dara. Kii mi mën naa am àdduna si biir, waaye boo mu jàmm sax dootal dara. Kon Yàlla mi nga xam mooy may jàmm te ñu ñuy bëgg jàmm te duñ doy jàmm te moom am na jàmm, Yàlla nañu jàmmal ba ilaa yawmi diin. Ngi ñaan saa borom def fi réew mi jàmm. Jàmm daal wax dëgg Yàlla, man daal damaa bëgg jàmm. Xam nga suñu saa yi lañ ma tuddee. Moo am na bëri ci ay jikko.
Borom jàmm ak jamono.
Jàmm ak jàmm, waaw, ndeysaan. Moo tax kon daal li ngi ñaan ci réew mi yëpp jàmm, ñaan saa borom li nga xam ne ñoo ci ay jafe-jafe yëpp, Yàlla saa borom génne leen ci jafe ñu gën a gaawee ba jaaxee sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.